Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Man la Chérif. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Gis nga Moundiaye Cissé, monsieur Moundiaye Cissé, li mu wax ci laay daanele, ci laay yëkkatee man. Li mu wax dëgg la. Jàmm bii ñuy oote nii, lan lenn rek moo ko mën a indi, mooy xale yi ñu am liggéey, ñu jàng, am xam-xam, am liggéey. Loolu rek moom mooy indi jàmm ji, leneen du ko indi. Gis nga président Macky Sall waroon na jàng ci Maroc, parce que impérialisme économique bi ñu imposé, indi français yi, jaay su pome sax mu jox ko ay français, jaay su pome, jaay ceeb ak diwlin mu jox ko ay français. Ça, c'est de l'impérialisme économique. Bala may dee ñu naan ma investisseur ñëw, investisseur ñëw, mais y a des investisseurs au Sénégal. Le club des investisseurs ñi ngi foofu, bawol bawol yi ñi ngi foofu, am alal bu bare bare bare, jàng alxuraan, jiw, mën a liggéey. Foo dem ci adduna bi nga dajeeg fak ñoom, mais ñu ngi foofu. Lan moo tax mu jël ay Auchan di ko jox ay français? Xale yi fay liggéey ay sénégalais lañu, ay diplôme sénégalais la ñu yor. Lu lan moo tax mu jël ay ci budget bi, jël lebal bawol bawol yi, lebal universitaires yi, ñu encadré leen? Auchan yooyu Afrique, sénégalais yi moom ko. Mais marocains yi dañ ko defoon te erreur la ñu defoon, xam nañ ko. Auchan bi mu fa ñëwee, roi bi Maroc bi dafa changé législation bi yëpp, 60% mu jox ko marocains yi. Dañu am benn incident diplomatique bu mag mook France bi ñu juboo sax, ça ne fait même pas 2 ans bi ñu juboo. Ni da ngay am sa souveraineté économique. Mënuloo développer réew te amuloo souveraineté économique. Waxuñu investisseur du ñëw, mais investisseur buy ñëw na ñëw dans les domaines de haute technologie yoo xam ne fii ak 50 ans, 100 ans ñun mënuñu ko am, mais loo xam ne ñun mën nañ ko defar suñu bopp.
Jërëjëf sëñ bi, loolu di jàngatam. Ñu xaarati keneen ci ligne bi, jël ko ba tey ci ñaari ponk wax sa xalaat. Keneen, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Voilà, oustaz.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax ba la ñaanal yàlla, Umar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Omar.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sama ñaari waajur, yàlla yàlla yorom te bépp doomu jullit bi fa nekk. Man li ma waxtaane mooy affaire grève médecin yi, affaire santé bi daal en grosso modo. Wax dëgg yàlla, man damay ñaax le ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr. Instant yi nii réew mi toll actuellement, mbas actuellement nu mu lambe biir réew mi actuellement nii. Wax dëgg yàlla, man dama koy ñaan mu jéem a dem toog ak gars yi, waxtaan ak ñoom. Parce que instant yi nii grève moom lépp mun na kii laala ci côté bu ne, mais côté santé bi instant yi laa man, instant yi laa la wax, man yéene ma Sénégal instant yi grève. Dañ dem ni waxtaan te ñoom tamit nag ñu am lu ñu bàyyi. Waxuñu à 100% ñu satisfaire seen besoin. Actuellement yàlla rek moo ko mënti defal ko doomu aadama yi. Xam nga ne état bi fa nekk mu ngi def kenn du lekkal la laala pour uniquement Sénégal dem kanam, pour réew mi mun a développé. Xoolal mbas bi amee bi ba léegi ni laal ak seen njàmbaarte ak seen liggéey bu kii lu ñu def. Président de tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, seetaanu leen, mu ngi jàppale lu mu ci mën. Donc nag dañoo dem ba ñu tënk ay points. Le ministre de la santé na dem toog ak ñoom bureau bi laa la wax ak ñoom, laa la wax ak ñoom ba ñu mun a d'accord ci ay principe. Ñoom tamit am lu ñu bàyyi, état bi am lu mu leen defal. Loolu ci kii affaire mbas bi nag, xam nga temps yi coow li rek moo si, mais mbas bi ba léegi aadama mbas baa ngi fii de. Lañu gën a góorgóorlu farlu si fàttali vaccin yi. Te vaccin yi laa la wax tamit, képp koo xam ne woo nañ la na nga def vaccin, ku jël première dose xam nga deuxième dose mu ngi lay xaar. Dama koy fàttali toujours nit ñi, du benn dose kese lañ soxla. Man de wax dëgg yàlla, maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal ñëpp Sénégalais, rawat na son excellence président tous les Sénégalais ak le professeur Moussa Baldé, président conseil départemental de Kolda, ministre de l'agriculture. Jërëjëf.
Ah, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, jël ko Alassane, 88 628, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Alaaji Saa Si Mbuub moo lay woo saa si temp ci Khombole gaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Alaaji Saa Seck waa Khombole.
Di la nuyu sa technicien, di fekk am di jàmm yëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan waa réew mi. Oustaz.
Waaw.
Di masaw nag li nga xam ne moo fi jaar. Tey ñaan yàlla, yàlla bu mu fi amati. Oustaz.
Waaw.
Dañ doon xeex état de droit. État de droit boo koy xeex ba am lu mel nii, Na nga may nag ñi nga xam ne ñooy exercer, nga may leen chance ñoom dim ñu jéem a doxal yoon. Mais doo xëy état de droit def ay pression. Man bëgguma loolu, nan seet rek yoon, parce que li ñu bëgg def nii sax, république bi la ñuy fragiliser. Am réew day am ay fondement, am réew day am lu ko téye. Li ko téye mooy ay institution ak ñi koy incarné. Mais bu ñu bëgg def pression bi, daanu fragiliser institution yi, daanu offensé ñi nga xam ne ñoo koy exercer, te kon loolu du nekk ci am réew. Ñu ñaan ci réew mi jàmm, lépp nañ ko teg ci yoon. Président Macky Sall laay waxal man. Dégg naa ko, man ci ñu ko fal ci laa bokk, yaakaar ko mu defar réew mi. Mais moom yéene la am ci réew mi, mais dafa am ñu mu war a àndal pour defar réew mi. Ma di ko wax ni ko, nee na moom il a compris le message. Gis na li xew ci réew mi yëpp, gis na ko. Xam na ko, ci réew mi la dëkk, te gis na ko te wax na ko. Wax na du discours bu pathétique, bu daw yaram. Loolu mu wax nag mu daw yaram ba dugg ci xoli nit ñi. Yaa koy ñaan ni ko, su ko bëggee mo tabi na wut ñu bees de. Waaw, na wut ñu bees. Ñu mu àndal bu ñu ko jàppale woon, réew mi du àgg fii. Am réew ke lay jàpp fee, kee jàpp fa ca des. Lii mu yéene ci askan wi, yéene ko ci citoyen yi, na wut ñu bees ñu jàppale ko ci askan wi. Parce que askan wi ñoo ko faloon te ñoo ko yaakaar. Te jafe-jafe yaa ngi ci askan wi.
Allo.
Moom rek am na yéene.
Allo.
Waaye bu bëggee koo jàppale, na wut ñu bees, man maa la ko wax.
Allo.
Na wut ñu bees ñu jàppale ko ci askan wi.
Allo.
Waaw.
Waa, ñu bees mooy lan? Nan nga tuddee ñu bees?
Ñi mu àndal ak ñi muy liggéey ak ñi mu ne kaay la ñu ma ngeen liggéeyal ma.
Ok.
Ñi mu fal ni kaay la ñu ànd ngeen liggéeyal ma, laa ko wax ni ko. Na wut ñu bees. 70% yi jàppale wuñu ko. Te jàppale ko mooy jàppale ci askan wi. Mais ñi mu fal ñu bari, kenn gisu leen.
D'accord. Ah, moo ngoog di jàngatam sëñ bi saa si. Ñu xaarati keneen ci ligne bi, ñu jël ko ba tey ci jotaayu wax sa xalaat bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Assane Wade ak waa Sud FM yëpp. Adama.
Waaw.
Ah, gis nga réew mu mel ni Sénégal, ñu xam ni amul noonu ay koom-koom ba nit ñi mën koo dundee yu demee noonu. Kan tey ji li fi jot a jaar fan yi ba nit ñi génnoon di manifester wu, ba ñu wax ni yàq nañ ci ay bitig yoo xamante ne ay Auchan la tudd, lakk ci plus de ay cent et quelques wala ay station. Yooyu yëpp ay sénégalais ñoo jëloon seen xaalis soci associé daal di ko ciy dugal. Jël ay sénégalais dugal leen fu ñu fay liggéey. Ba seetloo supermarché Auchan yi, 1872 personnes ñàkk nañ ci seen liggéey, te ñi ko defoon ay doomu sénégalais lañ yu nekk foofu ci réew ma. Léegi nag gannaaw yàq nañ ko ba pare, léegi kan mooy jox ñooñu xaalis tey ji ñu defaraat kër jàmbur yooyu ñu lakkoon? Après gars yi nga xamante ne ñoo moomoon business yooyu, seen business yi man ko renforcer ba ñu commencé waat seen activité liggéey. Kon sénégalais yi, bu fekkente ne étranger yi dañuy jógee bitim réew ñëw di investir Sénégal, te yéen ngeen wax ne Sénégal am na ay milliardaires, milliardaires yooyu ñoo war a génn seen xaalis ak millionnaires yi, jéem a jàppalewaat ñi nga xamante ne lakk nañ seen business yi, ñu mën a commencé liggéeyaat, parce que secteur informel il faut ñuy jàppalante. Te booy yi nga xamante ne woote nañ jàmm ba pare, ñu nekkaat ci rajo yi naan léegi bu ñu génnewul diw danañu xeex, danañu lii, dañu arrêté marche yi. Kilifa yi ñu ngi waxtaan pour léegi nan lañ mën a fexe ñoom Assane Diouf ak ñëpp ñu génn leen te ñu bàyyi parparloo gi. Dieye Sagna mooy génn, Assane Diouf di génn, du noonu, ñoom ñëpp a doon xeex pour li nga xamante ne moo xew. Ousmane Sonko moo amul problème ak Adji Sarr. Yàlla def na jàmm, téewoon nañ ko, bàyyi nañ ko, jox nañ ko ñaari affaire yoo nga xamante ne moom lañ koy toppee. Benn bi affaire Adji Sarr ak bi nga xamante ne moom mooy li mu wax nit ñi nañu génn def manifesté ba yàq-yàq yi am si. Léegi nag nañu xaar justice bu ñëwee mu dem wuy ji ak i avocat am. Fu affaire bi jàmm nekk, ñu xam ne foofu la jàmm dem, ci Adji Sarr wala ci Ousmane Sonko. Mais keneen ku fi génn nag di def loolu def na la état jàpp, police, gendarmerie arrest la, ñu toog la sa place, parce que doo nangu kenn yàq réew, parce que réew Macky moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko. Man mii damaa investir Sénégal alal du jeex.
Jërëjëf, ñu xaar keneen, xëy na ku mujj wala ñu daal di ko fi yemale Alassane, bu fekkee waxtu wi dab nañu kenn ku mujj. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu émission bu baax a baax.
Di la fay, waaw.
Di wax rek ni je pense que ku xool jamono ji fi mu toll, xool aussi li nga xam ne moo xew ci dëkk bi yëpp, xam ne man des fois dama naan sax est-ce que seytaane raxu si. Ndax pour man, allo.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, pour man jeunesse bi dañoo repère en fait. Ndax fi may waxee rek mooy côté saccage yi. Ndax dama dëkk Scat Urbam, romb sànq Auchan bi, gis nañ ko def.
Ma doxaat tuuti ba ci wetu tali bi, gis Supdeco bi, gisatuma ñi nga xam ne ñoo fa daan suturloo. Mu métti ma torop, mu métti ma torop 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 torop. May conscientiser jeunesse yi encore une fois que ni affaire bi xëy na c'est privé, nañ ko bàyyeeg yoon mu def liggéeyam. Man damay déglu discours Ousmane Sonko ba lu yàgg, mu waat ne billaahi wallaahi, liñ may toppee bu ma ci defoon dara kon du ma nangu ñii ñëpp dee. Waa léegi kay boo deful sax, xanaa ci nga war a gën a bañ a nangu sax nit ñi dee. Man fi ma koy balaamee toujours mooy dafa waroon a yeewu fajar, ni ma koy tooñee, daal di teel a dem wuyu ji justice, setal deram, ñibbisiwaat, may dëkk bi yëpp jàmm. Waaye mu woote en l'insurrection, jeunesse bu inconsciente bi génn, waaye au lieu ñu marche pacifiquement, déedéet, ñu jubali di sàcc ay alalu jàmbur. Tey Auchan yi nga xam ne presque 1700 sénégalais di fa liggéeyee, ñoom ñëpp nekk en chômage technique. C'est pas normal, qu'on se dise la vérité. Tey jeunesse bi foog ñu am ay repère, foog ñu yeewu, foog ñu jàngi uti xam-xam, surtout loolu. Waaye aussi foog ñu fexe jéem di entreprendre pour bañ di wéeru sax ci nguur gi, bay tey di lakk dëkk beeg taal pëna fu ne, jàpp ne ñoom ñëpp nguur gi da leen war a jox liggéey. Man daal foofu laa bëggoon a waxee, di ñaan Yàlla jàmm dellu si. Ñi nga xam ne ñoom ñoo def délit xew ak dégâts yëpp, franchement nañ leen topp. Caméra de surveillance yaa ngi fi, nañ jël ñi nga xam ne surtout li ma gën a métti ñi, mais comment des gens ñi nga xam ne xaalis boo xam ne liggéeyoo ko, alal boo xam ne liggéeyoo ko, nga teg saret teg.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ko jaajëfal. Waxtoom ba jot na, fekk itam ñun waxtu bi daal di ñuy dab. Dig leen daje 6 waxtu, xibaar yi ci yaatal ak Josette Kalika la may tubaab. Jaajëfal Assane Alassane Wade mi fare ci sottandikukaay bi Sud Fiscalité laata 18 heures. Mucc bi teeg jàmm biir gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.